Leen masawu la presse ziguinchoroise, di leen masawu, mais di leen wax ni leen seen confrères yi Dakar loolu la ñu doon daj. En 3 mois, convoqué nañu sept fois Ousmane Sonko. Convocation bu nekk comme lii ngeen daj tey, loolu la seen confrères yi di daj. Maa ngi remercier sama doom Ngone Saliou, maa ngi koy massawu. Ngone massa, xandoor bu deewee ci waar wi wàcc na te deewagoo nag, mais sonal nañ la. Massa, kooku mooy gain wu liggéey, kooku de presque médaille de travail la. Maa ngi la ciy encouragé bu baax, bu mu la intimider, bu mu la tax a delloo gannaaw, parce que yaa ngi yee askan wi te ñëpp a ngi lay suivre. Donc vraiment Ngone massa, yooyu épisode bu jàll rek la. Di remercier par contre sa confrère yi, parce que solidarité de corps bi ngeen def tey bi ñu arrêté Ngone, mais c'est extraordinaire, te loolu moo tax mu toog ak ñun tey. Donc loolu man dama leen ciy encouragé yéen ñëpp heure bu loolu amee. Di wax aussi que sunu sœur Aminata Touré jóge na fi léegi parce que dafay jëli volam, mais kontaan nañ ci ni mu ñëw pour soutenir Ousmane. Je pense que dara dootu ko nangu, dootu ko naqari, parce que su fekkee ne jigéen la ñu utiliser pour mën ko atteindre, ay jigéen et pas des moindres quand même ñëw taxawu ko, ñun ñëpp dañ ciy kontaan, te moom itam mu war ci sant Yàlla. Moo tax Malick, yéen ñëpp hommage yu ngeen defal Aïda Mbodj, dama koy dédier à toutes les femmes, surtout les femmes yi nga xam ne ñu ngi jàppale le président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag, damay adressé wu ci waa Ziguinchor yëpp, jiital ci les présidents de conseil départemental. Président, maa ngi leen di féliciter yéen. Sànq def ngeen seen conférence de presse ak ses collègues maires de Ziguinchor, ngeen indil ko soutien, te soutien boobu defe naa moom la ko maire Sénégal yëpp indil, notamment le réel, parce que Ousmane Sonko est maire de Ziguinchor. Ousmane Sonko est maire de Ziguinchor, nekkul maire feneen. Kon Ousmane Sonko ci dëkkam la nekk. Bu ñuy wax premier magistrat, mais maire moo tax di ngeen may déglu ci samay faral di samay interview, ma ne poste yi ma occupé ci Sénégal yëpp, maire moo ma ci dàqal. Monsieur le président, xeebu ma président conseil départemental de, nekkoon naa ko, maa ko jëkk a nekk ci jigéen ci Sénégal, mais maire moo ma gënal parce que c'est affectif, mooy premier contact administration ak les populations. Il se trouve que maire Ziguinchor la, te tey jii ñu baaree Ziguinchor, tey jii ñu gazé Ziguinchor, Ousmane Sonko benn faute rek la def, mooy d'être populaire. Seen maire nag, dëkk bu mu demoon tam nii lay demee, te amoon na bu doon ni dafay nëbbutu wala liñ ko bëgg a sosal mu am, mais dañ naan dafa dem seeti benn sëriñ laaxatu fa, comme niñ koy gise Touba, wala ñu ne dafa dem Tiwaawan laaxatu ji fa, parce que cité religieuse yépp am na fa wàccuwaay, ba kër maamam ca Paal ak raw. Mais bu demoon tey Touba, kër lëmm lañ koy jox. Sama kër rek man Bambey am na fa appartement. Mais Ousmane Sonko fi mu nekk maire la dem, et il se trouve que tey ci Sénégal, malgré toutes ses fonctions, fii rek ci Ziguinchor fi la am bureau. Il n'est plus député, il a été radié de l'administration, il n'a plus de bureau aux impôts et domaines. À partir de ce moment, fii la am bureau, fii ci maire Ziguinchor bii muy diriger, grâce à vous les Ziguinchorois, grâce aux populations de Ziguinchor. Waaw, léegi dañu naan nit ki doo dem sa bureau, këram nekk fa, yaayam nekk fii. Ah, man de tey laa mës a gis ñuy reprocher nit fa mu juddoo, ñu fal ko fa, mu nekk fa, waajuram nekk fa, ñu ne ko waroo fa dem. Tey rek laa ko mës a dégg. Te loolu nag dafay wane ne lay amatul, lay amatul. Te loolu rek moo ñu bett ci procès bii ñuy wax. Procès bii ñuy wax dafa jeex. Te soo gisee man ñu indi woon procès bale, dama defoon ne c'était pour parce que amatuñu woon ne leen ndax épuisé na, benn argument nekk fa. Procès boobu buñ fa taxawee, wallaahi, te waxoon naa ko keroog ba ma nekkee avocat am à l'Assemblée nationale, ñu ni duñ ma déglu. Ñoom ñoo xam li taxoon ñu ni ma duñ ma déglu. Dañu taxaw di yuuxu ni duma wax.
Parce que ki mas ki xama mat a déglu. Ñu ni duma wax li ko waral moo di la ma leen wax la ñu bëggul woon a dégg, parce que ne woon naa leen bis bu procès bi taxawee, billaay yuux dina jibe fuñ ko foogewul. Ce sera le procès du gouvernement. Te loolu moo wér. Loolu moo tax ñuy indi lii yépp, ndax ñoom Ousmane Sonko, wax naa leen ko léegi, en 3 mois wuy ji na sept fois. Sept fois yépp dinañ ko brutaliser. Ñun ñi dëkk ak moom, ñun bu ñu nee des na 2 jours pour ñu convoquer Ousmane Sonko, waa koñ bi ba ci ñi bokk ci parti majorité, man la ñuy laaj pour mën a dem def seen ay marché, mën a dem def seen ay courses, parce que dañuy bloqué ñun ñëpp, kenn du génn. Loolu tey Ziguinchor dafa moome rek, mais ñun lii la ñu dëkkee ak Ousmane Sonko à la cité Kër Gorgui. Lu ko waral boobu violence? Donc Ousmane Sonko tey mënu, kenn mënu ko garantir. Et j'en profite vraiment pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy woo di ay kilifa, muy kilifa diine, muy kilifa aada, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen kontaan ci seen ñaan Yàlla. Waaye ma bëgg leen a wax ne leen kan ci Sénégal moo ñëw ne na Ousmane Sonko wuyu ji, parce que dinañ ko assurer sécurité buy dem di wuyu ji, parce que dinañ ko assurer un projet transparent et équitable, parce que dinañ ko assurer préjugés yi nga xam ne xam nañ ko yépp te mu nekk ci kawam, dinañ ko lever. Kan moo ko assurer? Parce que nag quand même nous avons des leviers yoo xam ne heure bu Sénégal monsieur jaaxle moom la ñuy actionner. Mais il se trouve que levier yooyu joxuñu leen benn opportunité pour ñu mën a taxaw li ñu war a taxawee, nga xam ne bu nu yedd aussi, ñoom en revanche dinañ mën a joxe leneen en contrepartie. Donc Biram wax na ko léegi, Ousmane Sonko bu demoon Thiès sax mën na fa toog. D'abord neen dégg naa ko benn meeting muy xëccoo moog Biram seen wàll, ku ci nekk sa wàll ci Thiès, parce que li Cheikh Aliou Ndao waxoon, le Sénégalais de demain bi nga xam ne au moins am na sept nationalités, bokk na ci sept ethnies, mais ce Sénégalais de demain mën nañ ni Ousmane Sonko la. Mais demul fenn, fi mu am bureau rek la ñëw, fi mu juddoo la ñëw, fi yaayam ju baax ji nekk, Yàlla na fi yàgg, rek la ñëw. À partir de ce moment, yaakaar naa ni la ñu doon def ci Ziguinchor dañu war a xam ne léegi jeex na, parce que lay amatul. Ni ñu ko doon waxee, boo nee kii ñu daal di dem na Casamance, def na nangam, loolu jeex na gasi. Kenn dootul jël Ziguinchor naan wala dafa dem ndax lii wala dafa bëgg a ressusciter lee. Defe naa repli stratégie la, mais kenn mënul ne repli identitaire. Kon nañu xam raison garder. Ousmane Sonko est victime de sa popularité, te yéen waa Ziguinchor xam ngeen loolu, parce que yaakaar naa ne koo xam ne buy def nemmeeku tuur ñu ni ko du fi amee, parce que nit ñi dañ koy topp. Buy dem tribunal ñu ni ko def du fi amee, parce que nit ñi dañ koy topp. Buy dem gàmmu ñu daal di ñu disperser, parce que nit ñi dañ koy topp. Buy màggali ñu disperser, parce que nit ñi dañ koy topp. Keroog doomu Serigne Saliou la doon seeti, mais dama mujj man téléphoné ko ni ko mënul ñëw parce que policier yee ko dogale, et c'était à la Patte d'Oie, mu di ko siyaare ji. Donc nit ñoo ñu koy topp, mbiru sunu borom la, il faut que ñu koy bañ wéral. Donc bu fekkee ni yéen waa Ziguinchor kooku mooy seen maire, ngeen xam ni seen maire boobu lii di door tey muy ku yooyu ñuy dégg, lii moo ko indi. Te li ko indi du lu mu def, du lu mu wax, du lu ñu créé la, parce que soubassement bi ngeen di xool. Wax nañ ko, waxati nañ ko. Yaakaar naa ne li mu wax moom ci boppam, jël boppam dénk ko Yàlla, ñun ñu dénk ko Yàlla moo fi nekk. Amul kenn koo xam ni mën nga décider ci destin wu nit. Te ñi nga xam ne ñu ngi taxaw di ko ci jàppale, muy d'abord ses frères, nga xam ne ñun jigéen ñi dañ leen daan jóg, dañ daan wax naan góor ñi en politique yéenante wuñu dara. Ah non, non, du yéen. Yéen moom wax dëgg Yàlla taxaw ngeen temm, yéen ak seen frère yu Yewwi Askan Wi, yéen ak seen frère bu F24. Te jàpp naa ne président, ah, defe naa dinañ wax ak yow nag, parce que su fekkee ni rek troisième mandat bi moo indi lii yëpp, ah, F24 prononcé wu na de. Xaw ma gis nga ko, xaw ma gisul ko, waaye Yewwi Askan Wi ni ñu taxaw woon delluwuñ ci gannaaw. Ku yaakaar ne tas nga ko te sogoo dara, buñ la ko waxee dañ lay nax. Mais Ziguinchor itam, ah, yaakaar naa ne Dakar gënu leen a taxaw. Te li nekk Ziguinchor tey moo nekk fépp à travers le Sénégal, maanaam di bañ injustice, di protéger koo xam ne ciblé nañ ko, di protéger koo xam ne Defu leen dara. Yaakaar naa ni loolu ñi li ñu wax doy na sëkk. Loolu moo waral sunu ay tànk. Ñeneen a ngi ñëw, ñeneen a ngi ñëw, parce que moom moo ko ji nit ñi. Kenn ku nekk li nga liggéey ci nit ñi rek moom lañ lay retourner, parce que nit ñi aussi dafa am loo xam ne Ousmane concevoir na ko, te loolu biram ñu ngi ciy encouragé waa Pastef bu baax a baax. Nag ñu leen jottali seen nuyoo ak parti yi nga xam ne ñoo composé Yewwi Askan Wi yépp. Taxaw bi ñu taxaw, vraiment ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaam.
Jërëjëf présidente Aïda, merci. Wax ji rafet na.